Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah waxdahu wasalaatu wassalaamu ala annabi almustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokki alquran ak sunna rek képp, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Comme niñ ko annoncé, am naa lii programme bu bees lay doon, mu aju ci ay waxtaan, ay taxaw seetlu ci événement bi nga xam ne ñu ngi koy wàcc sunum réew te ñu tuddee ko màggalu Tuuba. Ñun waxtaan ñu ko dippee waajal màggal. Li tax ñu tuddee ko waajal màggal mooy ne bépp mbir boo xam ne dañ koo jël di ko askanale ci diine, faaw jullit ñi xam mbir moomu lan la ca lislaam wax, faaw jullit ñi xam mbir moomu lan la leen di indil ci njariñ fii ci àdduna ak fële ca laaxira. Sagam màggal boobu suy ñëw, am na ñoom dañ koy waaj di ko waajal ak i fecc ak i tàccu ak i yàq seeni alal, tuddee ko ay berndeel ak tànkal nit ñi ci mbedd yi ak bépp xumbaay ak mumbaay. Ñu gis ne kon am na beneen anam gu ñu war a màgg waajale lu mel noonu, loo xam ne dañ ko askanale borom bi. Liñ ko war a waajalee mooy daal di koy jàngat, xool loolu suñ ko tegee ci nattuwaay di alquran ak sunna, lan lañ fay fekk. Looloo tax tey suñu waxtaan tey bi dañ koy jël ci ñaari point ci mbir moom. Incha Allah noonu lañ ko nar a doxale, mooy chaque waxtaan dañ ciy jël ñaari point yu aju ci màggal googu, daal di koy teg ci balance alquran ak sunna ak dégginu mag ñu baax ña. Dinañ jéem a fexe nag bu doon loo xam dafa simple. Te ni ñuy doxalee mooy dañ koy jéem a def mu simple. Mun nañ ko defee point bu nekk ñu def ko laaj ak i tontu. Mbir yi nga xam ne ñëpp d'accord nañ ca, duñ indi tawfiq, c'est-à-dire duñ indi. Su fekkee xam nañ ne lii loo xam ne kenn du ca werante la, dañ koy indi rek, bañ ciy indi li nga xam ne moom mooy document yi ñu ci sukkandiku, ndax bañ a guddal. Su fekkee ne loo xam ne jàpp nañ ne lii suñ ko waxee am na ñoo xam mën nañ ci indi li nga xam ne moom mooy ay sikki sàkka wala bokk di ko weddi, su boobaa boobu nag lañ ciy teg li nga xam ne moom mooy indi ci lan mooy firnde yi. Su fekkee dafa jëm ci wàllu histoire moo tax ñuy wax, waaye lépp lu jëm nag ci wàllu moom lii sax na wala saxut ci diine moom, foofu ñu indi firnde ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo dañ koy jéem a gàttal, suñuy indi tamit lay yi firnde, dañuy jéem a indi rek benn wala maximum ñaar ngir mu bañ a gudd, nekk lu gàtt loo xam ne ñëpp dinañ ci jariñu. Dañ ko jéem a def tamit mu doon lu terre à terre, mën nañ ko def mu dem lu terre à terre loo xam ne ñëpp dañ ci mën a gis seen bopp, ñëpp dinañ ci mën a jariñu, mu bañ a pas contrairement comme des fois ni ñuy defee xaw a xóotal tuuti. Kon lii mooy d'une manière générale programme bi nga xam ñu ko tuddee waajal màggal. Am na entre parenthèse, am na loo xam ne day faral di ñëw saa bu ñu yëkkatee mbir yu mel nii te ñu ngi koy séen mu war a ñëw, mooy maanu leen. Waaw, li ñuy def ni mooy ak maanu, ndaxte lépp loo xam ne dañ ko jël askanale ci diine, ki maanu mooy ka nga xam ne mooy taxaw leeral nit ñi lii lan la ci diine wax. Kon maanu rek moo tax ñu wax ci, ñu bokk ci lan, ci waajal li nga xam mooy màggal. Su fekkee nañ ko askanale nag ci leneen loo xam ne bokk ci diine, mbokk rek suñu réew, nekkuñu ay sénégalais, nekkoon ñu askanale ci diine, su boobaa nag suñ ñëwee wax ci moom, laal la mën nañ ñoo wax maandu leen, ñu doog a discuter ci ndax loolu ma ñàkk maandu wala ñàkk maandu. Waaye fii moom ñàkk maandu amu fi, ndax mbir la boo xam ne suñu réew lay amee, am conséquence suñu économie réew, mbir la boo xam ne dañ ko askanee suñu diine gi nga xam ne ñëpp dañ cee bokk, mooy askanee ko Yàlla ak uppa yenentam boobu, amuñu beneen pexe lu dul daal di ci wax. Ndax Yàlla subhanahu moo ñu taggee ci lan: kuntum xayra umma uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Imma mbir mu doon mbir moo xam ne bu baax la, su booba dañ ci war a xiir nit ñi, mooy lan? Ta'muruna bil ma'ruf. Imma bu doon loo xam ne nag dafa wuteeg li nga xam ne moom mooy ma'ruf, mooy dafa doon loo xam ne munkar la, daa doon ñëwteef, boobaa nag ñu daal di koy ñu war cee wax, ndax lan? Yàlla subhanahu wa ta'ala dafa tagg ñeneen ñi nga xam ne ñoom dañuy tere la nga xam ne moom mooy ñëwteef. Ñaari mbir yi mënu ci génn. Kon li nga xam moom lañ digal jullit, lépp lu askan diineem day doon lu baax wala mu doon safaan wa. Su doonee lu baax kon da caa war a wax ngir da ci xirte nit ñi, su doonee safaan wa nag da kaa war a moytulikoo nit ñi. Sunu waajal màggal nii lañ bëgg mu demee ni mooy dañuy jël ay mbir yoo xam ne ay pas-pas la wala ay doxalin wala aw defin ci màggal gi, ñu daal di cay indi li nga xam ne moom la ca lislaam daal di jàngale, wala boog indi ci at tey lislaam.
Daal di jël beneen deuxième point bi, à chaque fois day doon lu aju ci ay mbir yoo xam ne ñu ko tudd askane la ko li nga xam ne mooy ka nga xam ne moo waral màggal gi, ñu xool ndax wér na wala wérut, ndax loolu lu am la wala amut. Su amee lan moo ci taxawaayu jullit bi, lan moo ci àtteeb l'islam. Moo tax tey sunu waxtaan bi kon ñaari point lay doon. Point bi jiitu mooy lan mooy àtte l'islam ci màggal. Point boobu noonu dañ koy xaaj ay point. Point bi ci jiitu mooy ngir xam àtte mbir foo ñu xam mbir bi kon lan mooy cosaan bi. Kon li ñu njëkk a wax mooy li ñu ko xool ma lan mooy cosaanu màggal. Cosaanu màggal googu waxtaan ci moo ñuy indi kon xam kan moo njëkk a màggal ak ci man anam la njëkk a màggale. Su boobaa anam googu noonu ñu teg ko ndax ci li nga xam ne mooy sharia, ndax anam googu lu saxal ci lislaam wala lu wuteeg lislaam la. Loolu mooy point bi nga xam ne mooy point bi jiitu ci point bi jiitu. Mooy point bi jiitu dañ ko xaaj ñaari point wala dañ ko xaaj ñaari xaaj. Kon point bi jiitu mooy lan mooy attey màggal Tuuba. Attey màggal Tuuba ngir wax ci kon faaw ñu daal di xam cosaan wax cosaan woowu noonu kon naka la ñu njëkk a màggale, naka lañ ka xam ne moo digle màggal googu wala bokk moom moo màggal, moo ko moo daal moo ko njëkk a def. Kooku na mu màggale ñu xool ndax lu dëppoo ak alquran la wala bokk principe ba dëppoo na alquran soo dëppoo ak alquran ak sunna. Beneen point bi mooy ni ñuy màggalee nii, anam gi ñu koy defee nii, kan moo ko njëkk a defee, lan mooy cosaan wax. Suñu xamee cosaan ba pare xam ndax anam googu tamit daal di koy tegaat ci mooy balance alquran ak sunna. Kon soo gisee kon point bi jiitu mën nga wax ne kon mën nga ko xaaj ci ñaari point. Point principal mooy atte màggal Tuuba. Kon màggal Tuuba googu am na cosaan, am na anam guñ koy defee. Cosaan woowu naka la woon, lan moo ci attey l'islam, anam gi ñu koy defee fan la jóge, lan moo ci attey l'islam. Beneen point bi nag mooy point ñaareel bi, mi nga aju ci ndax kii di sëñ bi nga xam ne moom la ñuy màggalal moom ndax julli na ci géej gi. Moom mooy point bi nga xam tey bëgg nañ ko waxtaan, lan moo ci ndax julli géej googu ñu koy askanal ci su màggal gi insa dañ ci wax lu bari, ndax julli géej googu lu wér la. Ñaareelu point bi ne mooy ci waxtaan yi def ci kon waajal màggal gi, à chaque fois day aju ci mbir yooyu nga xam ne woo nañ ko, woote nañ ci, jéem koo étudier, jéem koo jàngat ba xam la ca wér, ñoom lañ ca wax, dellu seeni source, ñoom lañ ca wax, jéem koo jàngat xool ndax wér na wala wérut. Suñu xamee ne wér na wérut pare ñu xool nag lislaam moom mbir yu mel noonu naka la ko jàngale, wala boog lislaam naka la gisee mbir yu mel noonu. Barakallahu fikum. Point bi jiitu mooy lan mooy atte lislaam ci màggal. Ñu wax ne kon ngir xam lan mooy atte sañ màggal faaw ñu xam lu mooy màggal. Wax ne dañuy faral di wax ne al xukmu ala shay far'un an tasawwure, mooy nit mënoo atte ci dara lu dut ne mbir moomu danga ko figurer d'une manière exacte. Mooy nit mënoo atte ci mbir te xamoo mbir mi lu mu doon. Kon faaw ñu xam la mooy màggal. Ngir xam lan mooy màggal faaw ñu dellu ci li xam ne mooy cosaanu màggal. Lan mooy cosaanu màggal ak kañ lañu njëkk a màggal, moo njëkk a màggal ak lu taxoonu jug màggal ak ci lan la aju. Suñu ñëwee ci laaj bi jiitu, kañ ak kan moo njëkk a màggal. Ki njëkk a màggal day dellu ci kan mooy borom màggal gi, mooy ki nga xam ne moom mooy ñoom la ñuy tuddee sëriñ bu mag bi, te ñu xamee ko ci Sëriñ Tuuba. Moom mooy ki nga xam ne moom moo njëkk a màggal. Kañ la loolu murid dañ ci dëppoo, ki njëkk a màggal mooy Sëriñ Tuuba, loolu amut ak ab wuute. Kañ la njëkk a màggal am wuute ci at bi, sëriñ dat ci wuute, waaye ñu dañuy jël li nga xam ne moom la ki fi nekkal kooku nga xam ne moom nee nañ moo ko fi nekkal, moom mooy moom di xalifaam, moom la mu tarjiix ñu daal di koy jël. Mooy kii di sëñ Muntaxa, moom Muntaxa Mbàkke, moom la mu tarjiix mooy ne màggal gi mooy biñ njëkk a def ci 1922 la. Kon 1922 moom mooy màggal gi njëkk a màggal. Ku njëkk a màggal kon moom mooy Sëñ Tuuba. Lan lay màggal? La muy màggal mooy bis bi nga xamee ne dañ ko tubaab yi dañ koo jël ginnaaw bañ ko tuumalee ay tuumaal. Loolu def nañ ca waxtaan, ku ci bëgg mu ngi ca dellu ci les relations Serigne Touba avec la colonisation, mi ngi ci YouTube Alquran ak Sunna. Def nañ ci waxtaan bu gudd ci bañ ko yóbbu ba mu dellusee, ba yóbbu ko Mauritanie dellusi, lépp def nañ ci waxtaan ak ay ku dem ci YouTube bi di nga ko fekk incha allah. Kon la muy màggal mooy lan? Mooy bis bi nga xamee ne ci lañ ko jëlee daal di koy yóbbu fa nga xam ne jinne ko fi nga xam ne mooy Sénégal, di ko yóbbu li nga xam ne mooy Gabon. Moom la ñu tuddee al ghayba al bahriya, mooy kon premier exil bi nga xam ne mi ngi xew ca 18 août 1985, daal di tombeek li nga xam ne mooy 18 safar. Boobu la ci 1922 sëriñ bi gis ne loolu comme xéewal la ci moom, yóbbu guñ ko yóbbu dinañ ñëw ci loolu naka la doon xéewal, ndax dinañ ko soxla ngir xam lan mooy àttee lislaam ci mbir mi. Kon ca lan la ci question wu lan la ñuy màggal, mooy kon yóbbu gi ñu yóbbu sëñ bi, tubaab bi jël ko daal di ko yóbbu fa nga xam ne mooy di ko yóbbu Gabon, ca yóbbu ko ci géej gi, mooy al ghayba al bahriya, moom la ñuy màggal. Ci ban anam la ko màggale? Ba tey suñu delloo ci Muntaxa ne muy nettali ci màggal ga, mooy naka la màggale loolu, mooy dafa daal di digle ñu rey ay li nga xam ne mooy ay gàtt ca Njaareem, ñaari gàtt, ñu daal di jël ñaari gàtt yooyu rey leen, daal di cay defi togg, daal di koy séddale. Loolu la ñuy waxee sax tuddee fa lay jógee wala bokk en tout cas ci bernde, ci màggal fa la tàmbalee. Loolu moo tax ñu tuddee ko ay bernde. Kon li nga xam ne mooy cosaan li ci màggal gi mooy lan? Damay sant Yàlla ci xéewal goo xam ne defal na ko. Mooy lan? Samay noon boole nag samay noon ñu jël ma yóbbu ma ngi sànk ma, loolu xéewal la ci man, dama koy sant ci loolu, waaye na ma ñeneen tamit sant la ci loolu. Kon lii mooy cosaanu màggal. Mooy nekkuloon ñu bàyyi benn xel, mooy kon nekkuloon ñëw daal di tukki ñëw Tuuba, ndax jamono ñu koy def ma nga nekkoon fa nga xam ne moom mooy Njaareem. Nekkuloon tamit ñoo leen fekk ma fi nga xam ne moom mooy Njaareem. Kon ne waaye nekk rek na daal di rendi ay gàtt ngir sant la ma ko Yàlla. Ñu war a taxaw foofu, lan mooy àtte Yàlla, lan mooy àtte lislaam ci koo xam ne Yàlla defal na ko xéewal mu sante Yàlla ci xéewal googu? Mu ne xéewal gi Yàlla defal na ma koy sant Yàlla, loolu mooy jiitu. Lan mooy àtte lislaam? Yàlla defal na ma xéewal, waaye bis boobu mu defal xéewal saay bu dellusee ma daal di cay def ak njaamu Yàlla ngir sante ko Yàlla. Ñetteel bi mooy Yàlla defal na ma xéewal, ma digal nit ñi ne sant leen ma Yàlla ci xéewal bi. Ñeenteel bi mooy lan mooy at islam ci Yàlla defal na ma xéewal, ma digal nit ñi ne saay bu bis ba dellusee sant leen ma Yàlla ci xéewal boobu. Taxaw leen fii, mooy ñeenti mbir yi mooy aju ci aslu ci cosaanu màggal. Cosaanu màggal kon fi ñuy koy taxaw di seetlu mooy ki nga xam ne moo màggal, moom ki njëkk a màggal di sëñ bi, moom li nga xam ne moom la màggale mooy wax ñu rey gàtt, mooy njëlbéen gi. Gàtt yooyu moom rey na, reylu na. Léegi kon foog ñu xam lislaam, pour ñu xam lislaam lan la àtte ci loolu, foog ñu xam mbir bu nekk la mu doon. Kon la ñuy njëkk a xool mooy lan mooy àttey lislaam ci nit ki. Man Yàlla defal na ma xéewal, ma ne damay sant Yàlla ci xéewal googu jaamoo ko Yàlla. Loolu aw laaj lay mooy jiitu, boobu ngay njëkk a tontu. Soo tontoo bi taxut nga tontu ba ca des, ndax bu nekk daa am lay. Mooy su indee layu bi mu des beneen lay. Lay ba tax mooy léegi lan mooy attey lislaam su ma Yàlla defaree xéewal ci bis ba saa yi ba dellusee ma cay defee jaamu Yàlla ngir xéewal boobu bis ba mu dellusi. Loolu beneen laaj la bu teg bu jiitu. Layu bi du bokk ak layu bale. Ñetteel bi mooy lan mooy àtteeb lislaam Yàlla defal ma xéewal, xéewal gi daal di nekk moo xéewal goo xam ne ci man lay dellu, ma digal ay nit ne leen xéewal googu su ñëwee sant leen ma ca Yàlla. Lan mooy àtte lislaam ci loolu? Suñ indee lay boobu mute nag beneen, da ngeen di lay ci beneen mbir, beneen laaj ba mooy lan? Mooy lan mooy àttee lislaam ba tey sant leen ma Yàlla ci ab xéewal bu ma defal, saa bu bis ba ñëwee dee leen defi sant Yàlla ci bis boobu. Mbir yi faaw ngir ñu xam cosaanu li nga xam ne moom mooy màggal, ndax lislaam da ko yoonal wala yoonalu ko, faaw ci ñeenti laaj yi bu nekk ñu am ca li nga xam ne moom mooy ay dalil. Su fekkee ne am na benn boo xam ne amuñu ca lay ci Alxuraan sunna, ñett yi mujj, su fekkee ne amuñu ca lay, am na benn bu ñu amul lay rek dafay màbb ne kon mbir mi moom Yàlla subhaanahu wa taala digle ko. Kon point bi jiitu mooy faw ñu xam mooy ne lislaam Yàlla daf ko ñekk.
Mooy su may lislaam Yàlla daf koo ñàkk, mooy lépp lu nit ki di def di ko jaamoo Yàlla sunu boroom, jàpp ko mu doon qaida, bindal nga jàpp di ko appliquer ko ci bépp mbir buñ la wax ne danga koy def ngir jege ko Yàlla sunu boroom. Mooy lislaam Yàlla daf ko ñàkk, lam ko ñagee mooy waxam ga nga xam ne moo nekk ci alquran ak la mu digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy lan? Lépp lu nit di def di ko jege Yàlla sunu boroom mu doon jaamu Yàlla, faaw ne mu nekk ne loolu da ko jële ci alquran wala mu jële ko sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo ne ma lislaam loolu luy lay bi, lan mooy lay bi ne lislaam Yàlla daf ko ñàkk? Ñu leen mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xam ne sunu yaay ja Aïcha mi ngi ko nettali jële ci moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa warad. Mu ne képp ko am na ngaa jëf jëf joo xam ne amoo ci sunu ndigal, kooku dañ ko koy delloo. Nan lañu amee ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Moo loo xam ne da koo jëf ñu gis, ñu xam ne ndigal la, ñu topp ko ca la Yàlla moo ñu waxoon ne wa laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Su fekkee ne kon da koo jëf, ñu xam am nañ ndigal ngir topp ko ca def ko ca. Moo xam wala boog ndigal la moom daf ñu ko wax, ñu xam ne la ñu yàllante bi yonent bi wax nañu def leen ko, loolu moom ndigal la goo xam ne kenn du ci war, nañ ko war a def. Su luy lay ba Yàlla subhanahu wa taala ci ay yu bare ba dañ ciy tudd bii ñëw suñu bopp nii rek, Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo wax ne wa ma ataakum rasulu fa xudu, lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox jël leen. Yàlla wax ñu tamit nañu amee ci beneen laaya mu ne falyahdar alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitna wa yusibahum adabun alim. Yàlla subhanahu wa taala nañu moytu ñi nga xam dañuy wute ki nga xam ne mooy lan, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay mbiram, ay ndigalam. Nañu moytu li nga xam ne mooy fitna, mooy bokkaale Yàlla sunu borom, tabbi ci kéefër, na wuteeg yonent bi dafa rëy. Nañu moytu mbugal bi Yàlla sunu borom. Wala ñu def ko ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di cay noppi. Lii lay ba Yàlla subhanahu wa taala yonent bi sallam balligh ma unzila ilayka min rabbik. Yàlla yonent bi daf koo digal ne ko mu wàcc, mu daal di jotte lépp lu Yàlla wàcce ci moom. Suñ defee mbir ci kanam mu noppi ca, su fekkoon ne am na lu koy tere da koy wax na Yàlla da ko wax mu jottali. Kon lislaam dafa ñàkk, lislaam dañ koo ñàkk. Kon lépp loo xam ne nit ki mu ngi koy def ne jaamu Yàlla la, dama koy def ngir jege ci Yàlla, yaakaar ca tuyaaba, yaakaar ca ñu jéggal may bàkkaar, yaakaar ca dugg àjjana, yaakaar ca ñu yëkkati samay martaba, yaakaar ca barke, xaw ñu daal di am lay ca mbir ma ne lii nii Yàlla moo ko digle wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle. Nu mu ko diglee da koo def ñu gis, wala dañoo wax jëf leen, wala dañ koo def ci kanamam mu daal di koy yoonal ci ak noppeem, wala mu yoonal ko ci li nga xam ne moom mooy waxam. Moo tax dañuy ñu xool ñetti mbir yi, ñu xool ñeenti mbir yi ñu laaj, ñu xool kon lan lañ ca am. Su fekkee ne am nañ lu ko dugal ca ñag wa, ñu xam ne kon wér na. Su fekkee ne dara dugalu ko ca, ñu xam ne kon ma nga ca biir, duggul ci biir. Jàpp ko mu doon ab qaida. Laaj bi jiitu mooy lan mooy attey lislaam ci ki nga xam ne Yàlla da koo defari xéewal, mu daa di wala dafa ko ab xéewal wala ay xéewal, mu daa di defi jaamu Yàlla wala ab jaamu Yàlla ngir sante ko Yàlla sunu borom. Lan mooy attey lislaam ji loolu? Tontu ma mooy ne loolu lislaam yoonal la. Lan mooy lay wi? Lay wi bari na lool ci alquran wa sunna. Ñu tudd ca benn, mooy Yàlla sunu boroom dafa digal jullit ñi ne leen faw ñu nekk ñoo xam ne dañuy sant seen boroom. Moom la arab tudde li xam mooy ashukr. Shukr moom la ñuy tekkee ci tubaab mooy li nga xam ne mooy reconnaissance. Reconnaissance googu ci sharia naka lay demee? Mooy fësal xéewal googu daal di koy sante Yàlla, mooy daal di ciy jëf jëf yoo xam ne Yàlla da ko gërëm. Mooy mbir ma su fekkee ne ab xéewal bu la Yàlla jox nga daal di koy utiliser, daal di koy jëfandikoo ca la Yàlla subhanahu wa taala daal di gërëm. Su fekkee ne loo xam ne sax lu weesu la, waaye Yàlla defal na la ko mu doon loo xam ne ab xéewal la, nga daal di sante Yàlla ci daal di koy jaamu, jëm ci la mu bëgg, daal di sori lépp loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf ko bañ. Bokk na ci loolu góor-góorlu cekk Jaamu Yàlla. Bokk na ci loolu kon daal di koy defal ab jaamu Yàlla. Mun na jaamu da ngay jug julli ñaar rakk wala da ngay sujjóot wala nga rendil ko xar. Yàlla def na am naa bakk, nga ne xaaral ma rendil Yàlla ñaari xar ci bag bi nga xam ne may na ma ko, wala ma rendi xar ngir daal di jël ndawal la sarax ko ay nit ñu amut, ndax loolu jaamu Yàlla ngir sante ko Yàlla sunu borom. Loolu luy àtteem mooy lislaam daf ko yoonal, ndaxte Yàlla sunu borom mi ngi nettali wala boog mi ngi wax ci yi nga xam ne mooy yenent Daawuda ku njabootam. Yàlla may wax ñoom nee na i'malu ala Daawuda shukra. Yàlla daa di alu Daawud ñu daal di jëf, ndax Yàlla sunu borom di leen xéewal xéewal yu rëy, jël leen jox leen nguur, jël doomam jox ko nguur ak yeneen comme ni mu joxe baayam, ba pare nag daal di koy jox nguur goo xam ne jox ko keneen ku dut moom. Moo leen jëf leen nag ngir sante ko Yàlla sunu borom. Ñu xam ne kon li nga xam ne moom mooy jëf shukur day aju ci li nga xam ne moom mooy jëf, mooy jëf la nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala daal di gërëm, mooy li nga xam ne mooy al amal as-salih, mooy jëf loo xam ne Yàlla du ko gërëm. La Yàlla subhanahu wa taala gërëm mooy loo xam ne dafay nekk ci muqtada shahada an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Mooy lan? Mooy mu sell kese ngir Yàlla sunu borom, daa di dëppook la yeneen la Yàlla wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koo xam ne Yàlla sunu borom def na lu xéewal, nga daa di def jëf joo xam ne sell na, Yàlla rek a tax nga koy def, mu dëppook la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, kooku la mu def dañ koy tuddee lii moo xam ne mooy gërëm Yàlla sunu borom, wala bokk reconnaissance jëm ci Yàlla sunu borom. Lii mooy li nga xam ne moom mooy kon nekk su fekkee ne kon sëñ bi moom dafa bis boobu, wala bokk ba ko Yàlla daal di libéré, wala bokk ba mu jàpp ne dem googu xéewal la, mu daal di ñëw ne ah man damay rendi xar sant ko Yàlla sunu borom, loolu dañuy wax ne la mu def kon dëppoo nag li nga xam ne moom mooy sharia. Kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy point bi jiitu. Ñaareelu laaj bi, lan mooy atte Yàlla daal di may defal ab xéewal, ma daal ne nit ñi xéewal gii ne bëgg naa ngeen ànd ceeg man di ci santaale Yàlla sunu borom? Dañuy wax ne mbir moom ci ñaari mbir lay dellu. Imma xéewal googu la Yàlla defal dafa laalaale ña nga xam ne ñoom nga wax ñu santale la Yàlla ci mbir ma. Su booba dañuy wax ne foofu xusuur ci ibaara dafa am. Lan mooy xusuur bi? Mooy ne ñooñu di sant Yàlla sunu borom nekkut ne yow la ñuy santale, waaye ñoom dañuy sant Yàlla ngir ne Yàlla di leen defalub xéewal, donte xéewal ba ci yow la jaar. Nit a gi nii, nit ay noon dugg nañ ci ceeb kër, moom mu daal di kër ga ñoom ñëpp a ko bokk, waaye moom Yàlla may ko njàmbaar, mu jóg jàmbaar la ko noon wa ba dàq ko, Yàlla dimbali ko dëgëral ko, mu daal di dàq ñooñu, noon wa daal di dem. Moom Yàlla defal na ko xéewal, waaye xéewal googu ña nekkoon ci néeg wa nekkee mboqat di nelaw, laal na leen ci xéewal ga, mu ñëw di sant Yàlla sunu borom. Ñooñu it dañoo war a sant Yàlla ñu xéewal gam leen defal. Sant ga ñuy sant Yàlla sunu borom nekkut moom la ñuy santale, waaye ñoom dañuy sant Yàlla borom ndax xéewal gam leen defal. Kon ñooñu seen sant moom day dellu ci addila yéen njëkkoon tudd, lay yéen njëkkoon tudd, mooy ne cant gi ñu war a cant Yàlla sunu borom ci bépp xéewal bu ñu Yàlla subhanahu wa taala defal, te suñ doon wàññi xéewal Yàlla yi duñ ko mën a matale. Imma mu doon ne kooku nag xéewal ga ko Yàlla sunu boroom defal ci moom la yem, ya laalut ña ca des, mu woo ñooñu ne leen ñoo leen sant leen Yàlla sunu boroom. Su boobaa kooku dan naan ko faw nga indi lay ci lislaam, ndax waxoon na la njëlbeen lislaam dañ koo ñàkk. Kon jëmmi suura bii nii, man Yàlla defal na ma xéewal, man maa am sama bac, dem am sama bac wala am sama maîtrise, ñoo daan waa koñ ma nag bëgg naa yéen ñëpp ngeen sant leen ma Yàlla sunu borom. Dan na la loolu lan mooy lay bi ci lislaam. Soo tëlee ne awma lay ci alquran, awma lay ci sunna, dama ko dugal rek ca lay ya jiitu, mooy dañoo war a sant Yàlla sunu borom, ne jaamu Yàlla yi ñoom dañuy sant Yàlla sunu borom. Su boobaa ñu ne la ñaari mbir yi bokkut, bii di da am lu ca dolleeku, mooy da ngaa jël ay nit yoo xam ne xéewalu bopp la, ngeen foog ngeen sant le ma ci Yàlla sunu borom, te doo seen yonent sax defar, Yàlla yónnu la ci ñoom, ba pare nga leen ngeen ñu leen sant leen ma Yàlla sunu borom. Loolu foog mu amub lay bu jugee ci alquran ak alquran sunna. Soo telee toog yàgg waxu andiloo ñu lay ay cent ans nga koy def te amoo lay boo indi lu dut lay bay firndeel ne nit ki suñ ko defee ab cant, ab jaamu Yàlla mën na caa cant Yàlla boppam, ñu xam ne amoo lay. Ñu leen lool xool alquran sunna, xoolaat sax ne nag ñoom daa ña nga xam ne ñoom la Yàlla wàcce wala ko Yàlla wàcce alquran ci moom digal ñu topp ko ay jëfam, Daa wuteeg loolu. Mën nañ jël benn lay ci loolu. Mooy Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ñëwee Sahih al Bukhari ak al Muslim, moom da daan julli, soxna da daan julli yenn saa yi ba tànk ya di neewi. Ñu daal na ko: yow Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yow mi nga xam ne Yàlla sunu borom dalaa digal, dalaa li nga xamee daf la baal, jéggal say bakkaar yi ñëw ak yi ñëwul. Ñuy def allusion ci li nga xam ne mooy tàmbale suratu al-Fath, mooy inna fatahna laka fathan mubina. Yàlla da ko jox conquête bu mag, conquête mag wala teg ci rek ngir Yàlla daal di koy jéggal bakkaaram, li yaghfira allahu laka ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Lii Yàlla daal di lay jéggal, Yàlla subhanahu wa taala jéggal koy bakkaaram ya ñëw ak ya ñëwagul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen tontu ne leen: afala akunu abdan shakura? Ndax duma doonub cantakoon? Ndax man mii daa warut ci man ma doon ab cantakoon? Mooy kan? Pa sant ay nit, pa sant ay jaamu, pa ingrat ci Yàlla suñu borom. Ndax Yàlla defal la nga sant nit ci la nga doon defal Yàlla jaam Yàlla nga defal ko keneen, loolu du sant. Loolu ku ko def sànkaakoon nga, da ngaa sànku di sànkaate, waaye du cantaakoon. Waaye cantaakoon mooy ki nga xam ne Yàlla da koo defal xéew mu sant ci Yàlla suñu borom. Fii lañ ciy déggee mooy lan? Su fekkoon ne dañuy woo kenn ñuy santale kenn ci dara, ka ca gën a yey mooy Yàlla sunu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaaliban la nga xam ne moo koy laal ci xéewal day laal umma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp. Waaye yonent bi lii nga xam ne moom la ko Yàlla jagleel, jéggal ko bakkaaram, nga xam ne xusuusiyaatam la, woowu ca ñi ko gën a jege ñu santale ko ci Yàlla sunu borom. Su fekkoon ne dañuy woo kenn ca xéewal nga santale Yàlla sunu borom, ke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxnaam yooyu du ko laaj, di ko ñeewantal ci noonu muy jaamoo Yàlla sunu daan la yéen ñi sa da ngeen war a jóg sant la ma Yàlla sunu borom. Ñàkk bokk ca la nga xam ne moom la ñu ñàkk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla defal te bu nekk xéewal gu aju ca moom, woowu ca ñi ko gën a jege ñu santale ko Yàlla su ba cay woo ña nga xam ne ñoom ñoo ñu ko gën a bokk. Yonent ñëpp ko jege sax, waaye jigéen gën koo jege ci la mooy ci nasab, gën koo jege ci ja giseek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu woo leen ci, woo ci ay saxaabaam, woowu ci ay soxnaam. Exemple bi lañ jël nag, yenn exemple yi fekkee fatx bi la wala li nga xam ne mooy ghazwatu Badar, yooyu yëpp sax ñun ñi am ak xéewal guñ Yàlla subhanahu wa taala defal. Moo doon jël bii nii nga xam ne moom Yàlla da ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom la Yàlla jéggale bàkkaaram yi ñëw ak ñëw ko, ñun jéggaluñ suñu bàkkaar yi ñëw ak ñëw ko, yéen Yàlla la ko yonent bi defal, moom mu koy sante Yàlla sunu borom, te waxoot nag ñëw leen sant leen ma Yàlla sunu. Kon awalan su fekkoon ne yem nañ ci ñee tële nañu indi ñu lay boo xam ne nit ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom, nit def am xéewal bu yem ci moom mu daal ni ñeneen ñi santale ma ko te amuñu ci ab lay, doy na ngir wan ne kon mbir bi bokku ci islam. Waaye naka na suñu fekkee seeni jëf ñoom mooy tàmbale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni xéewale leen Yàlla subhanahu wa taala defal, daawuñu ci woo kenn ñëw leen sant leen. Abu Bakar Siddiq moo gën sëñ bi, Omar a gën sëñ bi, Ali moo gën sëñ bi, Uthman moo gën sëñ bi, wala boog Omar moo gën sëñ bi, Uthman a gën sëñ bi, Ali na gën sëñ bi. Yàlla defal leen xéewal yu baree bare, amul sa fenn fu mu saxee ci ñoom fu ñu woy kenn ne kaa leen sant leen Yàlla ci mbir mi. Te ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne alaykum bi sunnati, moo daf ñu wax doon dem ba jaaxle, ba mbir yi rëbëju, ba nit ñi commencé sos, ku nekk commencé woote, borom kaala gu nekk génn, su boobaa loolu def mu ne alaykum bi sunnati. Ñoo ko nan mu ne wa sunnati xulafa rasidul mahdiyyin, ak sama sunna ña nga xam ne ñoome wuutu sama ginnaaw te nekk ci li nga xam ne mooy ak njub. Ñu xool ñooñu ñëpp nekkuñ ci loolu, ñu xoolaat ci saxaaba yi, ñoom ñëpp amul kenn ku ci mës a sax ci moom mu ne Yàlla dama defal xéewal, ñëw leen sant leen ma ci xéewal googu noonu. Mun nañoo dem ba saxaaba yi jeex, ma ñëw ci ginnaaw ñu jël ci borom imma yi mag yi nga xam ne sëñ bi ci ñenn ci ñoom lay askanelu ci fiqh, Malik, ñu jël Shafi, Abu Hanifa, Imam Ahmad, mën nañoo jëlaat ñeneen, mën nañoo jël Awzaa'i, mën nañoo jël Sufyaanayn, Uyayni, Ibnu Uyayna, Thawri, mën nañoo jël Hamadan, Hamad Ibnu Salama, Hamad Ibnu Zayd, mën nañoo jël Abu Zur'a, mën nañoo wàcc suuf, ñooñu ñëpp amul kenn koo xam ne saa na ci moom muy jël li nga xam ne mooy xéewal ko Yàlla defal ni ñoo leen sant la ma ci. Amoon nañuy taalibe, am na ñu ñuy jàngal, amoon na ñoo xam ne ñoo nekkoon seen ron, mosuñu leen a woo ci loolu. Doyoon nañu tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu xam ne kon loolu bokk lislaam. Nit ki bu naa wax ne waa sëñ bi mu xéewal gi ko Yàlla sunu borom daal di defal, xéewal goom dafa laal ñëpp. Ñu ne ko nu mu laalee ñëpp? Mu ne xéewal gi Yàlla da ko yóbbu ci tubaab yi. Ñu ne ko waaw, loolu moom lu ma laalee man?
Fekkee la ko defee xéewal, loolu donte ab musi ab natt la, waaye jàpp ne xéewal nangul nañ ko, waaye nu man lu ma laalee ñu ne ci xéewal googu la Yàlla subhanahu wa taala daal di libéré Sénégal. Waaw, loolu la ñuy faral di wax. Su boobaa nag ñu daal di xam ne tey moom lépp ñëpp dëppoo ci weddi, mooy ñëpp dëppoo ne ba sëñ bi di dund amuñu woon indépendance, ba fi sëñ bi jógee amuñu indépendance, ba 1960 ji ñu jàppoon am nañ indépendance, te ñëpp dëppoo wat maasoo daal di xam ne tey la tubaab bi, tey lañu tubaab bi gën a noon. Kon loolu moom beneen xéewal lay doon, mu doon xéewal goo xam ne ci ay yum mu daal di dem ci martabaam, mu daal di am wilaayam, mu nekk xutb, mu doon mu jox ñu jox ko ca alwerdul maxuud mun, waaye mënut a doon xéewal boo xam ne moom dafa laal Sénégalais yi wala boog ba laalaale sax ci xam ne moom di xéewal goo xam ne Yàlla moo ko defal moom la, fekkee ni xéewal la. Waaye nag di xéewal gi moom li nga xam ne moo nekkoon mbir bi doon wax ne dañoo libéré Sénégal, mais nit ñi dañ doon nelaw, jàpp naa ne tey ñëpp yeewu nañ xam ne Sénégal jegewute libre. Waxuma sa 1960 comme jamono ji ba tey, waxuma ne Sénégal Afrique ay jegewute libre, tey la fi tubaab yi daal di gën a nekk. Te tubaab bañ fi dem sax ñii lañ fi bàyyi mooy sëriñ si, loolu dinañ ci desuwaat ci yeneen détail. Kon ñu xam ne kon ci li xam ne cooy waaqe ak ci li xam ne mooy cosaanu mbir mi, ci ñaareelu laaj bi ni gis na wuuteeg li nga xam ne moom mooy sharia, daa wuuteeg li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ñetteelu laaj bi mooy Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ni defal na ma ay xéewal, xéewal yooyu nag ab ci benn dat la tombeel, dat boobu saa bu del see man dama ciy defi jaamu Yàlla sunu borom. Lan mooy atteem ci lislaam? Jàppal ne suura bi wute nag suura bi nga xam ne moo jiitu. Suura bi jiitu mooy Yàlla defal na may jaamu ab xéewal, ma def cay jaamu Yàlla. Loolu wute nag saa bu del seen ma koy def. Kon lii tontu bi mooy ne delluwaat ci qaayida ba, mooy ne lislaam des koo ñàkk. Kon faaw kay def loolu moo ñu indi ñu ay lay. Suñu indilee lay nañu mën nañoo sant Yàlla ci koo xam ne dafa koo defal, dañ koo defal xéewal, ñu ne la waaw loolu ànd nañ ci yow, waaye nag saa yi bu dellu si nga xëy defaat ay jaamu Yàlla, loolu dafa laaj li nga xam ne mooy nga xool noo koy dugalee ca ñag wi, ndax suura bi wute naag bële. Comme nin la laajee woon woo ña ca bokkut ne leen ñëw leen sant le ma, ñooñu moom it lu mu li mu laajee ay lay bii it noonu la wutee, loolu lañ laajee, loolu lañ ci soxla ay lay. Su fekkee ne mi ngi koy def ay téeméeri at ba tey, saa yi boo ko laajee lam lay indil mooy ne lay firndeel ne mën nañoo sant Yàlla ci ay xéewal lu ñu defal, waaye amul lu ciy firnde ne saa yi bu ñëwee mën nañ koo defaat. Su boobaa ñu ne ko kon ñu xam ne kon amut lay, kon mbir ba duggul ci ñag ba mooy ñagul islam bi. Waaye soo del si waatee daal di seetantal sa xool ka nga xam ne moom la ñu waxoon Yàlla moom la lan la wax ci moom, wa laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, mooy yéen ñi yaakaar Yàlla, yaakaar dara yawmal qiyaam, bëgg faa texe, xam leen ne benn yoon kese mooy benn modèle mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellu ci kooku ndax Yàlla mës na koo defali xéewal, ñu ne waaw def na koy xéewal yoo xam ne kenn du sikki sàkk, ñu nekk yéen murit tiijaan ñëppay dëppoo ni xéewal yooyu mu ko defal amul kenn seen sëriñ xéewal lu toll loolu. Xéewal yi mu ko defal kenn mënut a werante ci xéewal, ndax man maa ngi werante yéen ci ne ndax lii nii xéewal la, mooy xéewal la wala musiba. Naam, li nga xam ne ngeen jàpp ne mooy xéewal gi laal ñun, maa ngi koy werante yéen, mais leen ne yow ay mbir yoo xam ne xéewal la yoo xam ne moom kenn du werante ne dafa laal yonent bi, laalaale umma ba keroog ba keroog ba keroog àdduna di tukki. Jàppal xéewal gi yitu Yàlla subhanahu wa taala jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko ab yonent. Bis boobu bis du ko gën a rëy kim xéewal. Yàlla subhanahu wa taala jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko ab yonent. Mën nga ko def sa ñaari bis, bis ba mu ne ko iqra, bis mu ne ko yaa ayyuhal mudaththir, nga def ko ñaar, dangay mën a feete rek, mën a màggal rek. Yii màggal gënu ko rëy. Yem du foofu ñu daal di dajaloo ñoom ñëpp yéefar Makka ne tey lañ koy rey, dañ koy rey. Sëñ bi dañ koy yóbbu di ko yóbbu Gabon, wax leeral nañ ko, ku delluwaat ci audio yóbbuñu ko pour rey ko, mais kii ma dañoo def dañ koy rey moom. Suñ ko su deewee mooy raxma gi nga xam ne moom la Yàlla yónnee ci humanité gi yépp, moom lañu faagagal. Ana rahmatul muhdaa, mooy Yàlla subhanahu wa taala daf ko jël def ko mu nekk ab raxma, mu nekk ab li nga xam ne mooy miséricorde ci ñëpp, moo ñu jox ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, mu nekk raxma goo xam ne ci ñëpp la. Tey wisaw ñu bëgg koo rey, Yàlla daal di koy xettali mu jóg waaxu romb leen. Jàppal ñett ngoog, ñetti dat yu féetee ba tey lii nga di wax yëpp ay dem na ci Gabon yëpp.
Yemul foofu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu romb leen ñuy nelaw, ñu yeewu dugg fekk fa Ali naan wër, daal di def wantit teg ci boppam, ku ko indi ku ko jox la nangam, ñuy wër, ñëpp jóg di wër, mu dugg ca xunt, ñu koy wër di ko wër, Yàlla subhaanahu wa taala xettali ko. Jàppal beneen dat encore boo xam ne màggal mun dat bu ñu màggal mun ko mutu koo féete kaw. Mu dem Medina, Yàlla subhaanahu wa taala def mu génn ngir daal di gàttandu Abu Sufyaan la mu yoroon caravane yoroon jóge Sham pour dellu Makka, mu daal gàttandu loolu ngir daal di nangu wala nangu ca lenn la ñu bañoo Makka bañ fay génn. Ñu nekk 800 wala bokk 313, 313 wala 300 quelque, ñee nekk lu lim bu mat 1000 wala jege ko tuuti, manqué benn wala ñaar. Ñu jàkkaarloo, Yàlla dimbali ko mu duma. Nga xam ne bis ba bis mu rayoon ñooñu, kenn dootul jaamu Yàlla ci kaw suuf. Loolu màggal gën a ko rëy. Jàppal ngir beneen dat ngoog, juróomi dat. Mu ñu demaat waa Makka daal di ñëw def, daal di dajale seeni ponkal, dajale seeni armée, daal di dëppook yi yahud ya nekk ci Médine, ñu daal di complot Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ñëw encercler ko. Mooy ghazwatu Xandaq al Ahzab. Yàlla xettaleetu ko. Lii may tudd yëpp moo féete kaw foofu, jullit du werante lii tudd yëpp moo féete kaw al ghaybatul bahriya ci ak xéewal ci jullit ñeeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàppal juróom ma xaw ma juróom benn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daal di koy dooleel ko ba dëkk bañ ko génne woon mu ñëw dugg fa, muy fatxu Makka. Wala ba mën nañu dugg Xudaybiya sax, beneen ñu fatxu Makka, beneen xéewal a ngoog. Mu daal di ci amat xéewal Xunayn. Waxuma la xéewal yi nga xam ne nag moo ñëw ci ginnaaw wufuudi nit ñi di ñëw, mais nañ ci jël yooyu rek ñu tudd. Xéewal yi yépp moo féete kaw fuuf lii nga tax ñuy ngay màggal. Ñu xool Yonent bi Yàlla yónni ci, ndax moom xéewal yooyu da ko jàppee ay dat, saay bu ñëwee mu ne sant leen Yàlla, sant le ma, sant le ma Yàlla. Si booba sant ko ñun, santale googu mooy sant Yàlla si moom, ndax loolu suñu xéewal la, comme ni doon xéewal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Yonent bi am na benn ci bis yooyu bu mu jàpp bu dat di ko màggal saay bu ñëwee. Nit ki jullit xalaatal nag, xalaatal ne Yonent bi lañ yónni ci yow. Waaw, Yonent bi su fekkee ne loolu ak xéewal da cee nekk, ak bëgg Yàlla da cee nekk, ak wala bokk loolu ak yiw la, ndax jàpp nga ne kenn ka nga xam daa ñëw tuddee boppam moom ne mooy moom serviteur Yonent bi la, mindaanam la, ndax kooku mën na koo jiitu ci yiw. Ñu doon taxaw ne wallahi maa leen gën a ragal Yàlla suñu borom, ana atqaakum lillah, maa leen gën a ragal Yàlla suñu borom fuuf. Ñam ko doon wax mooy saxaabatu kiram, Siddiq mi ngi fa, te kooku mu Yonent bi ne suñ jëloon gëmam, jël gëmu ñëpp, Alaaji Malik, Sëriñ Tuuba, ci Ahmad Tijaan, def leen daal leen di ful bañ doon di junni, ñu teg leen ci balance, jël seeni taalibe ñoom ñëpp, jël ñeneen di weddi muy salafi yu ñëpp teg leen ci balance, ñu teg Abu Bakar Siddiq ci balance, ngëmu Abu Bakar Siddiq daal di daaneel ñoom seen ngëm ñoom ñëpp, yéen seen sëriñ ak ñu ñëpp ñu daanu. Dégg leen bu baax, Yonent bi ku mel noonu doon toog mu jàkkaarloo ne maa leen gën a ragal Yàlla fuuf, pour wane ne Yonent bi ragal Yàlla mënoo fa la mooy daj dëpp gi. Kon soo fekkee ne sant Yàlla nii loolu ak ragal Yàlla la ci xéewal gum la defal, nga war koo def saa bu dellusee nga def ko, sant ak ragal Yàlla la, ko yeneen sala moo ci jiitu ñëpp. Waaw, lu tax Yonent bi def ko? Su ko defut ndaxte kon daa bokkut ca la ñu ñàkk, wala rek nga ne seen sëriñ moo gën a ragal Yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala mu doon loo xam ne ragal Yàlla yéen da ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo réere woon. Waaye loolu lu koy weddi mooy yéen ba nga nangoon yéen moo gën a ragal Yàlla sa sëriñ, noonu ngay wax xamee ne moo gën a xam. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Su fekkoon da ngay sikki sàkka saa ne nit ki moom mën naa xam lu Yonent bi xamul ci diine ji, ndaxte yenn saa yi nit ñoom jàpp ne ñoom dañuy dem xool ci lawhul mahfuz. Waaye fekkoon ni sax foofu nga bëgg a jaar, xamal ne ba nga nangoon ne Yonent bi moom, ba nga xamee ne moom moo gën a ragal Yàlla sa sëriñ foofu, si nga xamee ne kon moo ko ëpp xam-xam.
La chaque ne mun ko mun la ngay xam ci diine moom la Yàlla wax mu daal koy jottali, kon mënu koo ko gën a xam. Waaw, kon ñaari mbir yi moo am. Imma kon yonent bi xéewal yooyu ko Yàlla defaloon da ci amoon a gàttandu, daaw ko sante seen sëriñ ñu daal di koy rombo ci cag sawarte, te am na ab jullit du ko nangu. Imma moom yonent bi dafa amoon xusuur ci xam-xam, waliyaadu billah, seen sëriñ xam lu mu xamul te loolu jàpp na ab jullit du ko nangu. Kon ñaari mbir yi moom ngeen am, te ba ca gën a neex daawe xat. Kon la cay des ma ñetteel bi mooy ne lii kon bokkul ci lislaam. Ku ko def da nga ko def ci xir goo xam ne daa weesu lan la digal. Mën na laa wutale ngànt, ah ne waaw de xam naa ne ndeysaan xir rek yenn saa yi, waaye nag sëñ bi moom lii moom bokkul ci lislaam, Yàlla na ko Yàlla jéggal yërëm ko, waaye doon jaam Yàlla goo xam ne foog nit ñi def ko. Kon ñetteel bi dafay leer ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkuloon ci yoonam, te doon taxaw def naan xayrul hadi, yoon yi njub yi gën ci njub yi, yoon yi gën ci yoon yi mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wan leen ne mbir yi gën a bon mooy li wuteeg hadi nabi mooy muhdathatul umur. Moo tax muy taxaw naan la gën a yées nag ci mbir yi mooy mbir yi ñu sos. Mooy yonent bi lam doon def moom di ko jaamoo Yàlla sunu borom, te gën ñoo ragal Yàlla fuuf, gën ñu koo xam fuuf, yem fa. Soo ñëwee yokku ca xam nga ne wàcc nga li nga xam ne mooy yoonam. Kon fekkoon ne lislaam da caa am saa yi bu ñëwee la xéewal la Yàlla defal, saa yi bu dellusee nga cay sant Yàlla sunu borom, su fekkoon ne loolu daa doon ab yoon boo xam ne lu yoon la lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ciy jiitu, saxaaba yi ñoo ñu ciy jiitu, waaye yonent bi jàngul leen ko. Ba fa yonent bi jógee mën nga wat lay ne yonent bi amuloon temps wala nangam rek loo xam ne ma anzalallahu min sultaan, waaye sax ana saxaabatul kiram, ana Abu Bakar, ana Omar, ana Uthman, ana Ali, ci seen bëgg bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ku wax seen ginnaaw saxaaba yi damaa bëgg yonent bi, mën nañoo taxaw ñun di la mën na nit mën naa tax weddi la, te la muy weddi mën na koo teg ci dara, ndax prouvé woo dara lu ay wax rek. Ñëpp mën nañoo bind seen i bind, ñëpp mën nañoo tagg, ñëpp mën nañoo wax damaa bëgg diw, ñëpp mën nañoo jox seen titre yu leen neex. Loolu yàgg la concerne, yàgg ña la gëm. Ku la weddi tamit weddi wu la lu koy génn islam, wala weddi wu la loo ko nit na waxee wala ko weddi. Waaye saxaabatu kiram dañoo am preuve ne dañoo bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom dañoo taxawoon daal di nekk bouclier, mooy su dara du jaar du jege yonent bi lu day rey ba pare ànd ak moom di xeex. Yonent bi gërëm leen, taxaw daan ne sax moom su àdduna bi yëpp nag balaa mooy faatu, ne su fekkoon ne am na kenn ku muy jël xalil, nga xam ne mooy xulla, mooy mbëggeel goo xam ne dara du ca rax, moom fekkoon ne kenn ku mu koy jël ci àdduna bi Abubakar lay doon. Kon jeex na. Xam nga kooku moom foo bëgg yéen fa la yem. Waaye nag moom Yàlla seen tax Yàlla du ko def ko xalil, moo tax boobu mënut a jaxasoog leneen. Li wax fi mooy su fekkoon ni kon loolu xéewal yooyu Yàlla defal yonent bi sax ñoom ñu bokk ca loolu ak jaamu Yàlla ak yiw la, kon ñoom dinañ ko def. Waaye ñàkk a doon gu mu dàq doonu ko yiw moo tax defuñu ko. Ku ko def wàcc nga yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee ne ñetteel bi kon amut lay, nekkite yoo ñetteel bi sax moom dafay gën a firndeel ne loolu lislaam, kon ñeenteel bi jarut ñuy wax. Soo ci bëggee boole ñeneen nag ne leen ñëw leen santale ma Yàlla, daal di cay boole bis bu ñëw ngeen def ko, su boobaa kon da ngay jëlee mooy ñaareel ba na mu nekkee safaan, daal di koy boole ñetteel ba mu nekkee safaan, mu doon ñeenteel bi. Mooy ñeenteel bi kon ñaari safaan la, mooy safaanu saay bu ñëwee nga koy def boole ci ak safaan yi ñu leen daal di may santale Yàlla ci mbir mi. Kon su boobaa ñu xam ne kon aslu màggal gi, aslu gi, cosaan li moom moo wuteeg sharia, mu neex leen mu naqari leen. Aslu màggal gi su fekkee ne kon sëñ bi daa yemoon ci moom kese ne man damay sant Yàlla sunu borom rey samay xar, ci lay yem, ci lay yem. Fekkee ne loolu kese la mu def ko mu jeex, wala yenn saa bu ko Yàlla xiiraan mu daan sant Yàlla sunu borom noonu, su boobaa ñu ne ko ah ko la mu def yiw la. Waaye su fekkee ne nañ ko waxee noonu la ko defee, ñëw leen santale ma, saa bu ñëwee ñu def ko, di de safar, saa bu ñëwee ñu def ko, Booba wàcc nañ sharia di dem seen yoon lool. Mu delloo ko sa gën a wàcc sharia su fekkee ne lañ koy askanale wér na ci ne da ca daan teg nag naan leen ko am ñaari xar tabaski da nga rey benn denc ba ca des. Waaye koo xam ne benn xar nga yar nanga ko ba tabaski ñëw, su fekkee ne loolu wér na ci moom, loolu zulumaat ba'duha fawqa ba'd, day ak lëndëm ñëwaat delloo ko ci lëndëm ga. Su Sénégal yëpp d'accordoon di wax ne loolu ak yiw la, mënut a doon yiw mukk. Su àdduna bi yëpp taxawoon di bëgg a wax ne loolu yiw la, dina am ñu Yàlla tàggat donte ñett lañuy doon ñu ne lii du yiw, ndaxte umma yonent bi nag ñoom duñu dajaloo mukk ci li nga xam ne moom mooy dalaal, duñu dajaloo mukk ci li nga xam ne mooy réer. Am nañu say dolli ni sax ñi doon tàmbale naan tabaskiwaat, mooy leen bu leen waxaat tabaskiwaat, ndax bëggut a tàbbi ci li nga xam ne moom mooy bidaa, waaye tàbbi na ci fu mu yëgut. Su fekkee ne nii xalifam bi waxee nii noonu la dem ak ci li ngeen dëppoo yéen, donte mu ngeen a dëppoo ci ak réer. Kon lii mooy li nga xam ne moom mooy premier point ci premier point bi, mooy cosaanu màggal. Soo ko tegee ci lumière alquran ak sunna, da ngay gis ne dafa génn ñàkk wi, da ngay gis ne dafa wuteeg ca la nekkoon jullit ña lañu nekkoon, dafa wuteeg ñoom lañuy def. Te jullit yooyu leen Yàlla subhaanahu wa taala wax ne képp ku leen topp bil mafhum yaay dem àjjana, bil mantuq mu ne képp ku leen wuteeg ñoom fa ngay dem mooy safara. Ci aaya bi mu waxee ne wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana alhuda wa yattabi ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla, fa ngay jëm wa nuslihi jahannam, naan ci Yàlla musal, wa sa'at masira. Jullit ñi lañu nekkoon mooy xamuñu woon xéewal ñëw ñuy dajaloo di ca defi feet saay bu dellusee di santalante seeni xéewal, xamuñu ko woon. Encore plus xamuñu woon màggal. Ku ñëw daal di wàcc ñoom yoon ba ñu nekk ci beneen yoon, xamal na yoon ba nga jël nekkoon yoonu àjjana, waaye beneen yoon direct nga jël bu jëm safara, Yàlla jàll son du musal. Lii mooy li wér, moo xam nangu nañ ko, moo xam nanguñu ko. Ñu wax leen ko léegi tey ngeen xam ko, moo gën foofu ngeen dem ba yawmal qiyaam di xulli bët naam la ngeen fa fekk fa poussière kese. Mooy bis ba nga xam ne bët yi dañ koy xulli, ñëpp ni xulliku de tiit, ndax fekk fa loo xam ne dangaa def te Yàlla digalu ko. Ñu wax leen ko léegi nii ngeen xam ko, mu dugg seen bopp, moo gën yéen foofu ngeen delluwaat ngeen toog a daal di xalaat. Yàlla ñu topp la mooy tabi sabila man anaaba ilayya, mooy lan? Mooy topp yoonu saxaaba. Wa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Comme ne Yàlla ñun suñ bëggee njub ni ñuy def mooy gëm leen ne ñoom lañu gëmee woon rek. Ñi leen jiitu saxaaba yi nii bis ni ngeen ñu gëmee woon, ñoom seen gëm bokk ci woon màggal. Loolu mooy am. Amul lii may wax nii, amul kenn ku ci werante ni saxaaba yi daawuñu màggal, xamuñu ko sax, daaw defuñu lu ndroog màggal. Kon nag su fekkee bëgg nañoo nekk ci njub, nañu gëm ñoom nañu gëmee. Képp koo xam ne bëgg nañ ko ne sonk nañ ko nangam, gis nañu ay waxam wuuteeg lii, ñu wutal koy génn waay, waaye bu nga def nag yoon moom wutal ko ay génn waay, ñu wutal ko ne ah la la dafa am lu ko jot lu mu jotul woon. Ñi baax ñi ni saan noonu lañu faral def, dafa am lu mu jotul woon, dafa am loo xam ne xamu ko woon, dañoo xeet dañoo bëggoon a jàngal nit ñi rek am benn yoon bu leen jaar, dañoo xamoon, dañoo wutal ngeen waay bu la neex. Waaye nag lii moom bu ko boole ci charia, ndax bokkut ci li nga xam ne moom mooy charia. Su ñëwee li nga xam ne mooy petit b bi, mooy deuxième poñu première poñ bi, mooy li aju ci mooy anam gi ñuy defee màggal gi moom fu mu jóge. Kon nag boobu dañuy bàyyi ba suba, wala waaw suba am naa ci suba gi rek daal di koy eggale, doogu ñëw ci deuxième point bi, ndaxte point la woon foofu ñu taxaw ci mooy fi mu jóge ak contexte historique bi ak màggal gii di koy anam gi nga defee yëpp xam nañu fu mu jógee ci Fallou Mbacké borom Ndindi, ak tamit contexte bi amoon ci contexte xuloo ak xeex nga xam ne mu la doon xuloo ki nga xam ne moom mooy Jarbaatam ba di Gaynde Fatma. Loolu ama am solo ni ki comprendre màggal gii nag ni ñu koy defee ni dem Tuubaa gi moom fu mu jógee ak attee lislaam nag ci dem gàlle ak suura googu ñu ci yokk moom. Loolu foog nit ñu daal ci taxaw indi ci ay leeral ak sax rôle bi nga xam ne Senghor joué na ko ci màggal gi. Mën nañu wax Senghor mooy ki nga xam ne moo fi représenté woon colonisation ba colonisation daal di jëlee tuuti rek seen i bagage xaw a sori, dellu seen dëgg tuuti, donte ñu ngi fi desoon. Ala kulli haal, kon mën nañoo yemale fii tey waxtaan bi. Suba ñu continuer kon de première wala boog petit b wu premier point bi avant ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy julli ci géej gi. Barakallahu fikum.